Amateuru lamb yi nag, su ngeen déggee way woowu, ngeen xam ne nag am na luy waaj a am. Liy waaj a am lan la? Lamb lay doon, lambi simple lay doon. Fa muy amee, stade Iba Mar Diop lay amee. Ku koy amal? Jax Production. Jax Production lu mu def, 3 millions la génne tegal ko mbër yi. Ngir lan? Ndéwénal dimanche bii nu jëm lay doon, le 24. Kon gars yi, bu leen ko jaawale. Jax nag, na ngeen ko xamee rek la ko daan defee. Ay bésam moom day neex bay romb neex. Alaa daw mi lay def. Moo tax nag la mu daan def rek la dolliwaat. Moom moo nga may ñëw ànd ak kan? Mbayang luum diyoona soog ba lay ëndeeti. Kon nag amateurs yi, waaj leen ko. Dimanche bii nu jëm lay doon. Foo toog bu dee tribune la, 3000 francs ngay fay. Loos ba 1000 kese ngay joxe. Kon Jax daal lii la fas yéene jox amateurs yi ndéwénal, rawatina nag mbër yi. Kon gars yi, bu ko kenn jaawale, datu dimanche la 24 juillet, stade Iba Mar Diop. Jax promoteur bi nga xam ne li simple moom la Yàlla dogal mu nekk ci numéro 1. Général Malika ngi nii, Mor Jàmbaar a ngi nii production. Général mi gëj nañ koo gis ci combat, mais xaar ba ma njëkkee ci Mor. Mor, ci loo ne?
Waaw Babacar, maa lay nuyu.
Jàmbaar Production.
Waaw, di nuyu les arènes, waaw, di rafetlu bu baax seen liggéey. Waaw, ñu ngi lay nuyu bu baax Babacar, waaw.
Ani waa Jàmbaar Production?
Waaw, ñëpp a ngi Babacar. Waaw, di nuyu staff Jàmbaar Production bi yëpp. Waaw, ñu ngi nuyu gars yëpp. Waaw, ñu ngi si liggéey bu doy waar daal, waaw.
Lu ngeen di waajal si?
Le 6 novembre, bis bu mag bi, Siteu Papa Sow. Waaw, ñu ngi koy waaj bu baax a baax. Soo xoolee jamono ji yëpp dañu concentré wu si loolu, nekk liggéey si liggéey bi. Daanaka mën na ne am na affiche yoo xam ne sori nañ si. Waaw, si bis bi la war a am. Mën na ne Anaconda Caatu Ngéwal taxaw na, si bis bi la war a am. Semaine prochaine incha Allah dina am yeneen affiche yoo xam ne dinañ ko présenté, yoo xam ne si bis bi la war a am. Mën waaw, te incha Allah le 6 bëgg nañ fi wane leneen. Waaw, loo xam ne li daax Sokh Franc, bëgg nañ wane lu daaxaat loolu daal le 6 novembre incha Allah, waaw.
Mais kii nga toogal nii mbër la, Général Malika mii. Biñ mu ngi ci li simple bi moom di wane boppam, mais li affaire frappe bi bi mu ci mujjee dafa ñàkkoon combat boobu ba tey amateur yaa ngi koy réclamé. Waa Jàmbaar, luñ nar ci moom?
Waaw Babacar, mën na ne général mbëru amateur la, mbër muy mobiliser la. Soo xoolee ne heure bu jógee ginnaaw gu rëy da koy topp, yaakaar la Malika. Te tamit toogaay bi pour man dafa yàgg, waroon na bëre waat, parce que soo xoolee làmb daa am relève boo xam ne làmb dañoo am si ñoom yaakaar. Soo xoolee Reug Reug, Franc, Serigne Ndiaye 2, moom général si loo boobu la bokk. Mais ñooñ suñuy bëre di bàyyi ko fi rek, su yàggee day sore ak ñoom. Mooy wan ne waratul nekk di taamu taamu yu bëri, ndax Kanji Production li ma daan wax, baykat du gëj tool, te moom ndaanaan la, bërekat la, daa war a bëre daal. Waaw, daa bokk si làmb.
Yow koo ko bëgg a jox?
Waaw, xam nga làmb moom, waaw, ñun mooy loolu daal, da ngay nekk si suuf liggéey li nga war a liggéey. Mais su may wax en tant que amateur, su ma doon tëgg làmb, moog Sër Ndiaye Tine laay tëgg.
Ndiaye Tine, Général Malick.
Ndax làmb coow la.
Loolu xare ba dar la.
Te làmb joo xam ne lu ko war a mën a yóbbuwaat si loo bi may wax foofu la quoi.
Ndiaye Tine du maye dara de.
Waaw, combat bu neex la ñoom ñaar, ku si daan foofu ngay dugg si ñoom Franc, Reug Reug, waaw, fa ngay bokkaat quoi, waaw, fa ngay bokk.
Tey bu ñaari mbër yi nangoon Jàmbaar ñu mel ni cee def xaalisam.
Jàmbaar mu ngi si affiche yëpp. Ñun ay amateur la, lu neex amateur yi si loolu la ñuy dox. Te incha Allah, waaw, dinañ si waxtaan label bi, su laajee ñu def si ay jéego, dinañ si def ay jéego daal, waaw, incha Allah.
Kontaan naa ci.
Waaw, bég si.
Ana Mansour?
Waaw, PDG ñu ngi koy nuyu Mansour.
Ko temps yi raar na de.
Waaw, xam nga moom féetewul fii, moom Ziguinchor la féetew daanaka, mooy loolu moo tax muy raar, lu si yëpp man maa koy def. Mais dañ koy jaajëfal bu baax, di nuyu tamit suñ père ba, lépp su amee grâce à moom. Ndax tamit ay moyens yu bëri lay def, lay joxe pour ñu mën a tëgg événement yu mag. Mën na ne événement bi ñu tëggoon le 19 juin, dinañ fi defaat yeneen yu mel noonu. Te nanu Sénégal di ñaanal daal. Ambition yi bëri na, vision bi sori na, ñaan daal lañ soxla, te incha Allah dinañ def lu doy waar si làmb, waaw.
Kontaan ci yow.
Jaajëf Babacar.
Xaaral léegi ma laaj général, parce que moom itam gëj naa koo gis lool, te mbappat mi rek laa koy gis. Zé.
Babacar.
Zé, baal ma àq.
Babacar, baal naa la, di baalu waa amin, di baalu Sénégal gi yëpp àq, te di leen baal àq, di nuyu waa Malika, Yëmbal, benn baraag, waa Buun, waa Kër Massar, waa Àllu Ba Ñaax, waa Montagne, waa Mbëbës ak waa Cité Pénitence ak waa Ñàgg, waa Ñàkkarob. Di bëggee gaa yëpp daal, képp kuy bëggee général maa ngi lay bëggee, di la fekk fi nga toog, di la jox sa wàccuwaay.
Nam nga lambi dóor de.
Bu baax, moo tax ma ñëw fii Babacar. Xam nga ni géew bi dama fee war a wane sama bopp fii, mbapat rek laa fi wane sama bopp, wane gu ma fi sama bopp bëre dóor. Billaay wallaay, ba léegi bëre gu ma fi bëre dóor, te stade bi daf maa war a stade bi dama ko war a def lu bon. Billaay wallaay wa taala, yëngal ko.
Xam nga sama lamb passé dañoo ñëw, sama booy yu bëri dugguñu. Billaay wallaay, ñii kaar yi dem, ñu bëri gars yi dañ leen a bàyyi koñ ba, barki alxuraanul karim. Te gis nga ni ma def Iba Mar, dama koo tëjoon. Te kon jàpp naa ne xajatuma Iba Mar, ndax yaakaar naa ne ñi ma doon jàppale benn tey lañ ko gën a mën, ñi ma doon bëgg bu doon 10, mën naa ne jamono ji 20 la, ndax gars yi tey lañ ma gën a fonk, tey lañ ma gën a jàppale. Kon instant bi man bëre rek laa bëgg, mais adversaire bu saf laa bëgg. Voilà.
Waa jàmbaar de am na lu ñu wax, am na lu ma Mor wax de, Njaay Tin la wax de. Njaay Tin de xale bu xatt la, bu nekk ci dynamique te victoire bu doy waar, bu mën a xeex, bu mën a bëree.
Waaw, champion la moom, mu ngi ci, waaw, mu ngi ci làmb ji di wane boppam. Comprendre nga, du ma ko bañ ndax adversaire la comme adversaire yëpp, waaye man mënu maa wax ci moom. Mais li am solo daal mooy adversaire de taille laa soxla, ju saf sàpp.
Kooku kay adversaire de taille la.
Babacar.
Yaag Njaay Tin moom day saf moom.
Babacar.
Moo ko wax de. Mor mais moo yore Jàmbaar Production.
Waaw, am nañ ci plein droit, ñoom ñooñu gën a xam sax ñi nga xamante ne ñun ak ñoom ay làmb lañ. Waaye li ma la bëgg a xamal mooy bëgguma jëlaat làmb joo xam ne dañ naan G nangam, damaa bëgg a jël loo xam ne dañ naan G est-ce que dina ci génn lu weex xaat, ma ñëw wane suma bopp.
Non, Njaay da di xale te li ngay def lay def, day bëre mbapat, lutte avec frappe, bu arbitre soufflé du la may jàmm. Gis nga fi mu mujjee bàyyi ma yoon mook bàyyi ma yoon senior, moo tax ma gëm ne seen combat war na mën a neex de.
Waaw, ñooñu ñëpp ay champion lañ, waaye daal dama lay xamal leen Babacar, barki alxuraanul karim, la ma nekkoon démb ak barki démb ba tey juguma ci, tey laa ci gën a nekk. Te buñ la yónnee yàqamti la, taxawaalu waru la, amaana lu munta ñàkk faaw mu am. Mais billaay wallaay wa taalaay, bis bu ma fi jëlaatee làmb, gars yi dinañ gisaat leneen lu bokkul ak li ñu doon gis. Du ma ne nag jox leen ma kii wala bu leen ma jox kii, ndax du ma wax ci benn adversaire. Gars yi nag sañ nañoo gis dara ne lii làmb la, mais daal li ma la mën a xamal mooy làmb ju saf laa bëgg, ju saf sàpp. Barki alxuraan, ma ñëw wane sama bopp. Stade bi damaa war a muslu. Barki yenente bi, billaay wallaay wa taalaay, buñ ma tëgalee làmb fii, gars yi gis leneen. Barki yenente bi.
Promoteur yaa ngi lay dégg.
Noonu la demee, ku ma tëggal, billaay wallaay wa taalaay, xaajal sama avance, jël ko ticket, wala bu la neexee sax bu ma jox avance, jëlal jox ma lépp ticket. Gars yi pare nañ fi mu toll nii, gars yi dañ maa yoon yàqanti ma, te moment bi li ngay xalaat, gars yi ñoo la ko gën a bëgg. Gars yi làmb lañ bëgg instant bi nii. Barki yenente bi, voilà, du saf sàpp laa bëgg. Yeah.
Wax moom.
Waaw, neen déggoo lu mu la wax, nee na la doomu dangu Tyson 2, Garga 2, ñooy sumay adversaire. Defuñu fi lu ma fi deful fii, làmb daana fi am ak daanu. Fa ma nekkoon jugeewu ma fa, damaa ñëw ñàkk ci ngor, ndax egg nañ ma foo xamante ne bu ma doon ko yaafus amaana waree naa leneen. Te yéen ñëpp yéen a ngi woon ci làmb ja, lépp lu fay neex maa ko def. Mais nag lu mënta ñàkk sa faaw mu am.
Dangu wex na de.
Barki alxuraan, bu suñ combat taxawee, bu ma ko arrière tànk, ma xàcc ci yoon bi ma nekk.
Moom doomu dangu.
Waaye ragal la nga naan ma nangam.
Général, doomu dangu góosam boobu nga ne ragal.
Maa ko gën a saf góos, maa ko gën a ñeme lu metti, maa ko gën a xotteeku. Mu ngi may seetaan, tapet la, joxaguñ ko moroomam. Yee, lu leer laa la wax, barki yenent bi maa ko wax. Xaw ma nag muy taamu di xool leneen, mais ñoom defuñ ci làmb luñ deful. Ëpp ñu ma kase, gënuñu ma riche palmarès. Au contraire, ñun liñ fi def ñoom defuñu ko, ndax ñoom dañoo ñëwaale seen doole màgg, mais ñun dañoo liggéey ba yegg si fi ñu yegg si. Ku seetaan samay combat 2013 ak boo xoolee général bi, nga xam ne ñun dañuy liggéey. Noonu la demee, ci xale lañ dugg, dañoo yokk benn at pour mën a bëre. Barki alxuraanul karim. Kon gars yi nañ ma jël, man damaa prouvé wane suma bopp, amatuma lu may prouvé ci làmb. Yéen xam ngeen ma, su ma bëree mu neex, bu ma feccee mu neex, mbooloo maa ngi sama ginnaaw topp ma. Te promoteur yi loolu lañ bëgg. Pour promoteur buy tëgg sama combat, bu ma fayee na ko xaaj wala mu jël avance bi téye ko, jox ma ko ticket ñu xool.
Promoteur yaa ngi lay dégg, kontaan naa.
Wallaay, ku ma tëj du ko rëccu. Babacar, yow it di bëgg ci yow, di la waa di la kontaane, di la wax gaa yaa ngi rafetlu sa liggéey. Vraiment, mention spéciale, yéen a ngi dundal làmb, ndax mbër yëpp nga yemale. Bu la neexoon nga am xaaj ak seen ci biir gars yi, mais doxe woo noonu. Yaag mafia bi yëpp, gars yi nekk ci làmb yëpp, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di baalu àq ñëpp, di la ñaanal jàmm yow. Jaayef Babacar.